Ñuy
Voilà, nee na voilà.
Ousmane nee na.
Il assume lan?
Moom moo jox ordre ministre de l'Intérieur ne ko policiers yi nañ dem fële ca UCAD.
Waaw kay.
Le campus social. C'est lui le commanditaire.
Assumé na ko daal.
Moom assumé na ko, nee na moom moo joxe
Ordre.
Ordre ministre de l'Intérieur, parce que nee na dañoo am avant ay bulletins de renseignement yu leen wax ne gone yi dañoo bëgg a taal bibliothèque ba, taal restaurant ba ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Looloo tax mu joxe ordre.
Nee na looloo tax mu joxe ordre. Nee na sax policiers yi dañ faa yéex a dugg ba li xew xew fa, ñàkk bakkan am fa. Waaye nee na la policiers yi def santu li ñu leen ko.
Ah, ki digle kay ne dugg leen. Lañ fa mënti def kay, c'est sous ta responsabilité.
Dama lay wax moom lu mu wax, après man ma doon sama commentaire.
Nga indi sa Waaw, léegi bàyyi ma nag ma ko.
Ayca.
Ousmane nee na.
Jërëjëf.
Moom moo wax maître Bamba Cissé ne ko alkaati yi nañu dem université pour ce qu'on appelle le maintien de l'ordre, parce que am nañ ay renseignements yi leen wax ne leen gone yi, ñenn ci étudiants yi dañoo bëgg a taal bibliothèque gu université, bëgg a taal restaurant yi, bëgg a daanaka daal salfaañi université bi. Nee na looloo tax mu yebal maître Bamba Cissé pour mu dem fa ak ay nitam, ñu dem pour wattu kaaraange université ba. Nee na parce que nag université mënuñu toog di xoole ay gone yu ndaw di ñëw di taal université bi, di ko def naka su dul noonu. Mu ne waaye problème bi moom mooy ba gaañ a demee lañ leen ca sant ak niñ ko defee ak jëfin ba bokkut ak ñoom lañ leen santoon. Autrement dit, moom mooy alkaati ya fa dem, ñenn ña def nañ loo xam ne santuñu leen ko ba lim na ko. Nee na fekk moto jàmbur di ko dóori brique ak di daaneel, nee na loolu alkaati yi teguñu ko fenn. Nee na jàpp étudiants yi di dóor ak di leen maltraité, nee na loolu étudiants yi teguñu ko fenn. Beneen bi mu ne condition yu xale bi faatoo, enquête am na ci te enquête bi mi ngi wéy. Li wér te leer moom mooy les responsabilités dinañ ko situer. Looloo waral gis ngeen sax ci police am na ñoo xam ne relevé nañ leen ñoom seen enquête bi mi ngi continuer di wéy. Li wér te leer daal moo di ne li fa am li nekkul woon nuñ ko bëggee noonu la demee. Am na ku fa ñàkk bakkanam, waaye mu ne bu tey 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 doon tey mu ñu war ko defaat tam dañ koy defaat. Dégg nga lu wax de, Ousmane nee na.
Mais kon finalement y a pas de regret.
Non, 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 y a pas de regret. Mu ne bu tey jii jaroon ñu dugalaat fa policiers yi.
Si c'était à refaire.
Si c'était à refaire, dañ koy defaat. Loolu benn la. Et que deuxièmement, beneen bi sax moom mooy dina xool nan la ñuy def pour mën a am commissariat ci biir campus social bi, parce que jàpp na ne campus social moo quartier yi nekk Ndakaaru ñoo yem képp. Loolu la wax ci mbiru université bi. Nee na moom dina dem kër gone gi seeti ji ko, mi ngi masoo ay waajuram. Loolu daal la ci wax. Par rapport ak bourse yi, mu ne bourse yi, étudiants yi ci seen bopp ñi ngi leen di fay seen bourse, amee luñ leen dara.
Mais étudiants yi nee nañ ñoom kenn fayu leen.
Jaaxle naa si
Non, xaaral. Léegi Ousmane nee na ba léegi bourse ya ñoom ñoo ngi koy fay weer bu dee bu ne. La xale yi di wax ne dañ leen ko yoreel, nee nañ loolu ci cycle bi nga xam ne moom la ñuy jàngee moom moo tax ñu jàpp ne dañ leen yoreel ay rappel, mais yoreel luñ leen rappel. Ousmane a wax loolu nag. Léegi ci mbirum góor jigéen ñi, Ousmane nee na.
Moom waxam ji gaaw na di wax na fi lii yëpp diggante 10 heures rek léegi.
wax na lii Wax na lii yëpp.
Ma déglu naa ko Léegi nii balaa may ñëw, loolu tax sax ma yéex a yéex.
Wax na
Ousmane nee na ci mbirum góor jigéen ñi, nee na mbir ma délit lay continuer.
Kenn du ko criminaliser.
Waaw, kenn du doon crime.
Ah.
Ah bon?
Waaw.
Kon leeral na loolu.
Nee na délit lañ koy jàpp gum, parce que nee na moom ak waa sàmm ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ñi nga xam ne démb ñi ngi doon xeex mbir mi.
Waa Jamra ak ñooñu.
Tey jii toog nañ ba d'accord ci ne projet de loi bii nga xam ne moom lañ présenté ca conseil des ministres, moom moo ko porté, projet de loi am la bopp. Ci kaw loolu moo tax mu ne nañu waxtaan pour xool noo xamante ne nii di lu ñu bëgg dinañ ko mën a am. Et ba mu waxtaan neeg waa ànd sàmm jikko ak ñeneen ak ñeneen, D'accord nañ ne ci alourdissement peine yi, d'accord nañ ne ci li nga xam ne moo jëm ci liñ ko yaatalee, mu di apologie ak financement giñ ci dolli, ak déterminer également li nga xam ne moo jëm ci wàllum acte de contre nature. Ñoom d'accord nañ ne daal bàyyi ko ca délit ba léegi du changer dara, te lu ñu bëgg ci résultat dinañ ko mën a am. Mu ne waaye criminalisation bi, boo ko déggee, ñeneen ñi ku jéggi xaj na lay waxal, ñeneen ñi ñoom ñoo nekk di bëgg ñu criminaliser yëf yi pour ñu gàddu ko dem ca bitim réew, ne leen voilà, gis ngeen nag Sénégal léegi criminaliser nañ góor jigéen, yéen nañuy xeex, yéen nañu bëgg a indil ay jafe-jafe, yéen nañu contre, moo tax mu Waa déglul, xaaral rek, waxu Ousmane léegi.
Mais c'est insensé, ça. Ma jaxasoo di.
Kii de ni mu jëlee temps ci waxu Ousmane.
Lépp dama la koy benn benn.
Fi mu nekk nii nañ ko déglu. Parce que nit mënoo wax ci loo xamul.
Parce que loolu
Waaw kay.
Léegi Ousmane ne ñenn ñi ñi nga xam ne démb waxuñu ci woon di garaaw garaaw la ak ñoom seen ñooñu dañoo bëgg a jël mbir mi politiser ko, yóbbu ko bitim réew, ne leen voilà, xool leen Sénégal, yéen occidentaux yi, yéen nañu bëgg a indil problème, criminaliser nañ góor jigéen, fu mu nekk nii kay góor jigéen yi dootuñu fa amati jàmm ak salaam ak yooyu. Ousmane nee na ca délit ga ca lay yem. Donc ci mbir moomu ñaar yooyu indi na ci ay tontu.
Wax waxet daal.
Waaw, indi na ci ay tontu. Léegi maintenant man sama commentaire laay wax, man maintenant sama analyse bopp. Ousmane, du moment où il reconnaît que moom moo joxe woon ay ordre, pourquoi kon ministre de l'Intérieur ak seen conférence de presse boobu yëpp ñu koy amal?
Ouais, c'est paradoxal.
Ah non, mais ba loolu amee, il n'a qu'à faire taxaw def live am wala leneen ne man mii maa joxe ordre.
Mu jeex.
Oui, ni mu ko assumé nii, day taxaw ne man maa joxe ordre pour ñu dugg fa, pour nee nañ maintien de l'ordre, waaye policiers yi def nañ loo xam ne sant ñu leen ko. Wax ji moom mooy entre def leen maintien de l'ordre ak lañ def santuma leen ko. Yow mun nga joxe ordre rek, mais bul xam la cay tukkee, parce que loolu moom mooy problème bi. Ordre bi mooy dem leen ngeen taxaw. Waaw, léegi kan moo leen ne léegi dem leen ngeen dóor étudiants yi, daaneel leen briques yeeg? Nee na moom santu leen ko. Mais toujours est-il que c'est Ousmane qui a donné l'ordre aux policiers ak leur kii sax, leur tutelle, mu di Bamba Cissé, pour policiers yi dem dugg fa nga xam ne moom mooy kii. Donc autrement dit, man ci sama xalaat, on retient que l'État est responsable. Du moment où assumé na ko, nous on retient que État mooy responsable la xew ca université, parce que buñ fa duggul woon, jox ñu leen ordre ñu dugg fa, buñ fa tàppul woon gone yi, buñ fa doolu woon grenade lacrymogène, gone ga kon du xawweeku ba ca kaw di daanu ca suuf. Kon mbir yi leer na. Beneen bi, mbirum góor jigéen, criminaliser woo leen ko, nee ngeen délit ngeen koy bàyyi. Ba léegi nii ñun la ngeen ñu waxoon, alourdissement bokk ci woon, amul yaatal apologie, amul financement. Criminalisation ngeen waxoon sénégalais yi. Léegi les sénégalais n'ont qu'à en tirer toutes les conséquences. Mu di lan? Mu di góor jigéen bi criminaliser guñ ko au Sénégal. Oui, ah oui, parce que loolu wax, parce que bu nee délit lay des. Infraction yi ci droit pénal ñett nañ, bu ci nekk dañ ko spécifier. Il y a ce qu'on appelle une infraction. Infraction 24 heures la jàpp un mois, fa la infraction yam. Am lu ci topp ñu tuddee ko délit. Délit ma ngay tàmbalee ca benn weer dem ca li nga xam ne moom mooy 10 ans. Maintenant 10 ans nag jëm kaw, su boobaa nañuy wax mbirum crime. Waaye ñoom délit ga ñuy wax fa la yam. Moom mooy yëf ya bu bëree ba bëri, réew mi buñ la fi jàppee mbirum góor jigéen, Mu ngi noonu 10 ans.
dañ lay amende, tëj la. Mais Mamadou, ci kàddu yi nga wax nii, ci li premier ministre wax ci assemblée, dafa am lu lëndëm sama xel.
Bu ko defee
Mooy dégg naa ci say wax ne ay waxam la, waxtaan nañu ak les partis, y compris Ànd Sàmm Jikko Yi, pour tënk ne durcissement bi xëy na c'est la meilleure solution. Mais parallèlement, Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom génnoon nañ fi fan yële doon marche, xam le ni le 8 avril la ñu jox nguur gi ultimatum, bu ñu criminaliser wul homosexualité, ñoom ñu wut ci ay jéego. Kon kii wax na Ànd wax Sàmm Jikko Yi wax na lii, Mais Ousmane Dicko, Ousmane Sonko wax na leneen.
Léegi xaaral ma dolli rek balaa ngay jox Njaga. Ousmane nee na mbirum góor jigéen ñi, gendarmerie ma ngi fay def liggéeyam, waaye problème bi moom mooy, déglu mu baax de, problème bi moom mooy ñu ñuy génne seen statut sérologique di ko génne ci mbedd mi.
C'est pas normal.
C'est pas normal. PV yuy fuité, nee na c'est pas normal. Ana procureur na ci jóg. Dégg ngeen? Léegi nag beneen bi, nee na ba mu yeggee na kenn kat sa sax ca Jamra, du ma wax sax Jamra, kenn ki.
Mamata.
Yónnee nañ ko ay garde du corps, daa woote ne garde du corps yi nañ leen fa jëlee.
Waa GIGN.
Waaw, ne nañ leen fa jëlee parce que mbir moomu du mbirum ay diw la wala diw, mbirum état moom moo ko war a mën a gérer. Léegi on retient que tamit ka ñu joxoon ay policiers, jëli nañ policiers yaag xaw ma kan takku der, nee nañ leen coppe delloo leen fañ nekkoon, moom mu doxal doxalu ci ndomu boppam dem.
Fatima.
Ma bàyyi la nga.